Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Tey nag li ñu fi indi bokk na ci meurtre bi am, double meurtre bi am ci Technopole Pikine, mbirum Aziz Dabala. Yaakaar naa ne sëriñ bi dina ko seet, wax ñu exactement yëf yi naka la demee. Ginnaaw boobaak tey ku nekk yaa ngi ciy wax te xamuloo yëf yi naka la demee. Sëriñ Cheikh Ndiaye Ndiare dinañu wax meurtre boobu ana lan moo ko waral, ana ñan ñoo ko tëgg, ana lan moo leen taxoon a jóg. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi ginnaaw bi nga xamante ne bi seet na ko ba gis ko. Itam ñu ngi ciy tudd ay sëriñ yoo xamante ne bi wax nañ ne jokkoo woon nañ ak ki nga xamante ne bi mooy Nabou Leye. Loolu lépp daañ ko développé, waaye laataa loolu mën nuy sëriñ bi dugg ak moom, soog a dugg ak moom si waxtaan bi. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi usrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd wér. Di nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di nuyu mbokk bitim réew yëpp, di leen ñaan baax, di leen ziar. Waa Feeling Dakar ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm. Bismillah.
Macha Allah, sëriñ bi day ñu ngi la fekk daanaka jot gi bariwul parce que yaa ngi waajal tournée internationale boo xam ne yaa ngi ko war a tàmbalee Gambie, war a dem Maroc, war a dem fu mel ni Espagne, Allemagne ak Italie ba ci France. Nga nekk ci wàccaay yooyu yëpp, waaye itam nga ne damay profito ñi may liggéeyal fii ci Sénégal yëpp, ma livré leen seen ay liggéey laataa ma tukki. Waaye boobu am benn mbir moo xamante ni bi xew na sa réew. Dinaa ñëw ci tournée bi naam, mais mbir mi xew sa réew muy mbirum meurtre bu Aziz Dabala ak Wali, mu doon lu méttee méttee métti, donte fa nga bokk naam faraloo sax di gëstu ci showbiz wala leneen, waaye doomu Sénégal bu nu ko faatee dafay metti lool.
Waaw Bamba, loolu moom ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaale mbokki Aziz yi ak Waale yi, di leen di jaale bu baax baax, di ñaanat Yàlla suñ borom, Yàlla suñ borom xaar leen àjjana, oy fa suuf seen kaw bàmmeel. Waaw, xam ne maam li ma daan wax rek, maam jamono ji axru samaan lan toll, daanaka maam nit ñi seytaane da leen di jege. Waaw, su leen seytaane dee jege nag, maam dañuy delluwaat te alxuraan. Waaw, ndax alxuraan moom moo mën lépp te moo mën a faj lépp. Te jàpp naa ne jamono ji isa bi yàqu-yàqu yi bari na, maam reewande gi tamit bari na, ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Te jàpp naa ne loolu lépp ñàkk yar ak éducation bu baax moo koy fa waral nit ñi mu farew am te nit ñi. Waaw, loolu nag dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Te jàpp naa ne lii ngi gis nii, maam suñ si jógul lu ko raw mi mooy ñëw. Waaw, ndax li ma gis nii lu ko raw moom mii ci kanam. Bay boo nag ñu teel see jug, te ñi si teel a jug mooy ñan? Muy wàllum état, wàllum yoon, ñu teel see jug. Jàpp naa ne am na yoo xam ne tey jii suñ ko defoon, am na yoo xam ne mën naa bañ a xew. Te muy lan? Maanaam ñi delluwaat ci alxuraan, ku rey ngi rey la. Jàpp naa ne lislaam loolu la wax. Waaw, jàpp naa ne àtte boobu moo gën a wóor. Jàpp naa bu suñ doon def ku rey ngi rey la, jàpp naa ne kon kenn dootu reyati kenn. Waaw, kon jàpp naa man loolu laay woote, te loolu la ndogal boobu laa bëgg ñi jël ko. Waaw, te jàpp naa ne loolu ñaaw na lool, fekk doomu jàmbur yoo xam ne moo yor njabootam, yor ay doomam, yor ay mbokkam, yor seen lépp, nga xëy xëy suba rek ñëw rey ko, te loo xam ne lu ñàkk fayda la. Koo xam ne dootoo gis da nga yàqal njabootam, yàqal famille, yàqal léppam, du mujj fenn. Jàpp naa loolu lu may ñaawlu la. Waaye man wóoru na si su Sénégal, te jàpp naa ne yoon mi ngi def liggéeyam, te yoon mi ngi si. Te jàpp naa ne nan ñëpp na tekk rek du lu yoon. Comme que am na ñu si jot a jàpp, kenn xamul kii moo def, kenn xamul kii defut. Waaye ñi maytu bàkkaaru bi ak nit ñi nga xam ne doo nekk ci TikTok bi di taf doomi jàmbur yi, yaakaar naa loolu tamit bokk na ci la xam ne lu may ñaawlu lay doon. Ñu su bari yu mel noonu moo dañ leen siy dugal te mën nañoo bañ a def, te loolu nan ko moytu bu baax a baax, ndax xam ne koso loo xam ne lu metti la, te soo waxee ba dugal fa nit rek, jàpp naa su boobaa kooku lor nga ko àddunaam. Kon yu mel noonu nan ko moytu bu baax baax, ndax xeeti tuuma baaxu ti nit. Waaw, kon lépp loo xam ne maam yoon mi ngi si, nan ko bàyyi yoon def liggéeyam. Ku def nga xam ne yaa def, ku deful nga xam ne defoo. Waaw, waaye réew mi daal su ma soñoon wax dëgg Yàlla maam lii may wax maam ñi def ko, ku rey ngi rey la, ku sàcc ñi dagg sa loxo. Su ko defee kon yii yëpp dana fi jeex. Waaw.
Alors sëriñ bi, ñu ngi ciy wax mbirum mystique de, ndax bu fekkee ni nee nañ am na benn sëriñ boo xam ne Nabou Leye doon na jokkoo ak moom wala moo ko ñaanal ba mu am bayre, xeetu bayre bi itam Mu yóbbu fa Aziz, mu ñaanal ko mu am bayre. Ci loolu la leen lii lépp dale, ndax dafa am bayre yoo xamante ne bii dafay ñëw pour rey la.
Waaw, loolu nag bayre moom am na lu wér la, te bayre su la jàppee dëgg-dëgg te amoo kaaraange, maam mën na laa yàq lu baree bari. Waaye lii nii ngi wax ni loolu du mbirum bayre, loolu bayre dugg si. Waaw, lii mbirum nit ak nit la, mbirum seen biir la. Waaw, xëy na nag ci seen biir la ñoom ak seeni lijjanti. Waaw, man lool laa gëm te lool moo am. Waaye mbirum bayre, ay xeeti ñaan ak ay xeeti samp ak loolu yoonam nekku si. Nan si génne loolu, waaw. Loolu gisuma ko si, waaw.
Kon nañ ci génne affaire sëriñ carrément.
Waaw, affaire sëriñ nekku si. Affaire sëriñ ñii naan ay fitis laak yooyu yëpp dara du si dëgg. Waaw, lii mbiri nit ak nit la, seeni problème la, seeni lijjanti la ba lii lépp am si. Man loolu laa gëm te loolu mooy dëgg.
D'accord, ana ban taxawaay lañ war a jël fi mu nekk nii bu yëf yi tollee fii nga xamante ne bii ki la jege sax mën na laa faat? Ban taxawaay lañ war a jël en tant que nit koo xam ne éducateur nga, waaye itam di sëriñ bokk fu baax?
Waaw, ban taxawaay lan war a jël mooy ma jub, jubal, jub, jubbanti te maanu boole si tegtu yoonu siraatal mustaqim, di jaamu Yàlla sun borom, di ter di topp ndigalam yi, di bàyyi tereem yi. Jàpp naa ne lii yoon bi képp koo xam ne tege nga kàttanu Yàlla sun borom, amul dara lu lay loru. Avant loolu nag, li ma daan wax laay wax, la fi maam ñi bàyyoon ba nëga ne mi ngi fi. Maanaam am na yoo xam ne maanaam il faut munta ñàkk, nit ñi nañuy wut kaaraange seen bopp te di faral di jàng alxuraan, ndax alxuraan day fàq pexe yu mel noonu. Chaque jour soo dee xëy suba di koy jàng, su maam ti jaam ngay yendoo, ti jaam ngay fanaanoo. Kon jàpp naa loolu nañ si bàyyi xel bu baax baax te ñuy wut kaaraange rek. Te am na kaaraange yoo xam ne tey jii lu su ma ne ndomba wuute yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey tey jii, ndomba goo soo ko amee, maanaam fépp fu aw ay nekk wala coow wala leneen, maam da nga koy wuute, doo ko fekke. Waaw, kon loolu maam lu mat a bàyyi xel la. Te jamono doona toll jamono boo xam ne am seytaane dafa jege nit ñi. Beneen bi soob tamit am na ñoo xam ne maanaam ñi bàyyi xel bu baax seen naf su bakkan lan topp. Ndax tey jii xale yi ñu su bari xam nga ay suus lan koy wax, xam nga ay wale. Waaw, yooyu dan siy nekk ak yamba bi di naan di tux, maam yu mel noonu mooy faral day dem ba yàq sa xol bi, day dem ba nga xam ne yow dara du la saf. Loo ñi mut a def du am, loo bëgg a def da nga koy def, ndax doo faale sa ndey ak sa baay, dootoo am kilifa. Te ku ne ku amul kilifa rek, junne di sa kilifa, saytaan di sa kilifa. Te loolu ku mu nekk sa kilifa rek, loo bëgg a def te àdduna da nga koy def, ndax su boobaa doo da ngay fàtte Yàlla. Kon yooyu lañu war a njëkk a éliminer ci dëkk bi, ngi jële ko fi, ndax loolu mooy faral di dugal booy loo xam ne maanaam lu seen musiba lay doon. Yooyu nag suñ ko xeexee nag ba jógee fi, su boobaa yu si bëree bari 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 mën naa wàññeeku. Waaw, kon yooyu ngi bàyyi si xel bu baax a baax. Waaye jamono yi ngi toll nii, Bàmba, lu mu la si man wax leen mooy jamonoy kaaraange la. Képp ko amul kaaraange, jugal di sa bopp, ndax seytaane dafa bari doole. Nit ki da doo ko jéem a rey de, waaye seytaan mën naa ñëw rek nga rey ko rey boo xam ne doo ko tey. Te loolu lépp mbirum seytaane loo tax ngi faaw ñuy jéem a wut kaaraange. Waaw.
Del déglu.